Maa ngi lay fay ba.
Max, maa ngi lay wër rek.
Waaw.
Su ma jaaree gauche, nga jaar droite.
Sama ruq laa ne, sama ruq.
Sa ruq nga ne.
Damay waajal bésu rëy. Moo tax ma toog sama ruq.
Max, da nga ñëw studio moomu laaj la si Siteu. Nga jàpp nga topp ko di ma wax ne Siteu yabuñu, Siteu yabuñu ba muy ñetti yoon. Lan loolu lan lay teg?
Waaw, loolu bi mu summee ko yabuñu jooju feeñ na ci yaramam. Siteu yabuñu tey laa ko gën a dëggal.
Tey nga ko gën a dëggal.
Boo jëlee combat.
Waaw.
Nga gën a doon xale. Bu dee ëpp la. Yaa ko sut.
Waaw.
Ñu ne moo la man.
Waaw.
Boo doonee borom jom.
Waaw.
War na am lu mu def ci yow.
Dëgg la. Modou Lo dafa mel ni yow daa am loo xam ci Modou Lo ñun ñu xamul. Lan nga xam ci Modou Lo te xamuñu ko?
Non, Modou xam naa ko comme ni ko ñëpp xamee.
Waaw.
Ndax nee naa bu dul combat am ak Cheikh Niang.
Waaw.
Ba mu bëre tey ba mbay. Lu mu bëre seetaan naa ko.
Dëgg la.
Depuis premier combat am stade Assane Diouf.
Waaw.
Kon xam naa kan mooy Modou Lo.
Waaw.
Man nangul koog mbërëm.
Waaw.
C'est un grand champion.
C'est un grand.
Waaye nag yàlla min lay dajal.
Yàlla mi lay Yàlla ana mu si lu mu ne?
Yàlla lay dajal, waaw. Non, mi ngi cay bagaasam.
Waaw.
Mi ngi ci ruxam toog.
Waaw.
Di xaar la 24.
Le 24 novembre, titre roi des arènes musul dugg Lansar. Yow pour nga motal am nga lépp Lansar si école bi. Tey titre roi des arènes rek moo la dese.
Non, li ñu gëm mooy.
Waaw.
Lépp luy maye ndam ñu ngi koy def.
Waaw.
Sooruñu Modou ci dara.
Waaw.
Nangul nañ ko ak mbërëm.
Waaw.
Mais daal ñun lu ñu liggéey.
Waaw.
Doy nañu. Sunu gëm-gëm doy nañu.
Waaw.
Te xalaat nañu ne bu ci Yàlla àndee dinañu ci am ndam.
Ngay bëre mbër moo xam ne 90% sénégalais yi nee nañu mooy favori.
Waaw, fi mu jógee la.
Waaw.
Waaye ñun.
Waaw.
Jëluñu ko pour daanu.
Siteu yabu leen.
Yabuñu.
Siteu yabu leen.
Maay wax ak yow, yabuñu.
Lu tax yabuñu?
Xam na li koy xaar. Guddi guddi jàmm gën.
Jërëjëf.
Guddi guddi jot waa.
Jërëjëf. Bargaana ngoog.